Bismillahi rahmani rahim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxdarooni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne nii yéen a ñuy bàyyi xel ci seen rajo Baol Média FM 96.1 fii ci diwaanu Mbàkke Bawol, tabla caabi xale bi dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkam jullitam, di leen nuyu nuyoob lislaam ak mbokkam lislaamam, di jël nuyoo bi ak ziyaare bi jiital ci Zaahibul Fadila Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam za borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort, te mu yàgg ko ànde ak jullit ñi, barkeb Seex Saalihu Mbàkke. Waaye mbokk yi, di jaajëfal bu baax a baax DC Mouhamadou Diop Thiat, di ko nuyu di ko siyaara. Soxna war xafaal ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara. Ibrahima Xalilullah moom itam mi nga xam ne nii moo ñu nekkal ci wàllum xarala gi, ñu ngi koy beral nuyu bu baax di ko siyaara, di ñaan suñ kàddu fekk ko ci jàmm. Mbokk yi, ñëwaat nañu seen émission Nuuru Asrar te Oustaz Mara Sow doon ko def, tey nañu wuti ko ci. Boo ko defee dañuy ànd ak yéen incha allah rabbi kem ñu ngi ci le 16 mars 2021. Waaye itam boo demaatee ci calendrier li ñuy wax arab bi, ñu ngi nekk ci 1442 ci li nga xam ne ni mooy weeru baraxlu. Ñaari fan ci weeru baraxlu ci lañ nekk. Ñaari fan nag boo ko déggee lan moo ci topp? Ñetti fan. Ñetti fan yi lan lay tombeek? Àllarba. Àllarba lan moo ci nekk? Bañ bëgg koo leeral incha allah bi ci kanam tuuti danañ ko leeral ba nga xam ne nii kon lu mat a bàyyi xel la, ndax àllarba moom daa xaw a bëri ay sew-sew, surtout boo dajee ak lim bu fat. Te xam ngeen ne kon suba day daal di nekk ñetti fan ci weeru baraxlu. Ñetti fan yooyu nag mbokk yi xam ngeen ne day fat lool, day matam moytandiku bu baax a baax a baax, ndax suñ la waxee yoon wi daa fatt rek bul wax ne ah bàyyi la ma jéem a ñaay dem. Ñaay dem moom wóorut, lu ne la ca mën a fekk. Ndegam nag Baol Média daa bëgg askan bi gindeeku, di leeral li ma ta leeral. Su boobaa rek waaye ñañi leeral buñ yàkkamte ba di def loo xam ne ni bu ëllëgee buñ ci doggee ak rëccu rek la leen di jural. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon liñ jublu wax foofu mooy suba la ñetti fan ci weeru baraxlu muy àllarba. Àllarba jooju dafa fatt. Suñu waxee nag daa fatt, daanaka jërul ñu nekk di tàqar ci naan waaye léegi li baax na ci. Daa fatt, daa fatt rek, lu mat a moytandiku la. Bu fekk ko ne daa ñëw te nekkul lim bu fatt, kon mën nañ la wax liñ ci tere tere gu wattandiku wala liñ sopp ko ci def. Waaye nag comme daa fatt, ngir nga mën a bàyyi xel li ma lay wax, dama lay wax daa fatt ngir nga mën koo moytandiku. Kon lépp loo xam ne ni nit mën na ko cee moytandiku, diggante sangoog fóot ak sangu farata ak yi saajo, bu ma waxee sangu farata xel yi dana am fu ñu dem. Kon yooyu yëpp ñu mën koo moytandiku bu baax a baax a baax. Te lii itam ñuy wax, képp koo xam ne ni jot nga ko, da nga koy jéem a jotale sa morom mu bàyyi ci xel, ndax luy jariñ moom foo ko déggee rek gaawal nga yaatal ko. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon Baol Média FM, première rajo vision de Bawal, ngeen mën nañu seetaan ci Baol Média Info wala Baol Média 24. Même Facebook man ngeen dañuy seetaan ci BFM International, BFM International incha allah man ngeen ñu fa seetaan. Yéen ñi nekk bitim réew itam ñu ngi leen di beral nuyu bu baax a baax te di leen siyaara. Commentaire rek yëpp day agsi. Ñu ngi leen di ñaanal li tax ngeen ñëw foofu di ko sàkku, saa baram subhaanahu wa taala defal leen ci lu kaw njorto bi barakati Seex Saalihu Mbàkke, ba ngeen am ko kem na ngeen ko bëggee woon. Ndax kat ki jóg di daane dooleem kooku mat naa ñaanal bu baax a baax, saa baram taxaw ko, dimbale ko, aar ko. Kon incha allah mbokk yi, ni leen ko waxee, seen émission Nuuru Asrar te ñi ci wutu ki nga xam ne nii mooy Sëriñ Mara Jaw, ci nim daa ko doxalee ñu ciy jéemante rek waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllum xam-xam ak la ci aju. Kon tey ni ma ko junjee léegi moom la ñuy àndi ak yéen, muy baat bi nga xam ne nii mooy baatab layas taxli fannuhum. Layas taxli fannuhum nekk baat la boo xam ne nii mu ngi toll ci 10 chiffre.
Waaye itam day nekk baat boo xam ne nii tomb yi nekk ci alxuraan, maanaam masque yi nekk ci alxuraan mi ngi ci masque yi. Xam ngeen ne masque yi dama lay wax ne la ñetti masque la. Tomb ba maanaam taxut limaaliwuma ko, ndax tomb boobu newaana ñiy wàññi ay masque di ko wàññi. Tomb boobu day ñëw ci alxuraan, lu ci mel ni tomb boobu daal day ñëw ci alxuraan ci gàttal, ak fa mu war a ñëwee, ak fenn fu ci ne fa mu fay ñëwee ak la tax mu ñëw. Kon ñetti araf wala ñetti masque yi dajee yi nekk ci alxuraan su ñëwaatee ci baatab la yastaxlifannahum day wane ne mbóot dëgg ma ngi ci. Lan la? Masque yat la, masque néeg la, masque lonk la. Masque yat, masque néeg, masque lonk, ñetti masque yooyu la. Soo waxoon la yastaxlifannahum da nga gis ne laam gi masque yat la, yaa gi masque yat la, taa gi masque yat la, waaye laam gi tam masque la ci suuf muy li, faa gi masque la ca kaw, nuun gi masque la ci kaw, waaye daa ànd ak sàdd. Sàdd googu day dëgëral wax ji. Waaye nag xal kubéer gi masque lonk la, miim gi masque néeg la. Mbokk yi, mboota nga noonu de. Ci wàllu saayir damay wax ne ñett ñi mu am, muy ki jub kocc ak ki dëng ak ki nga xam ne nii moom waxuma la dëng waaye lu raw dëng la def, moom daa sànku, daa sànku. Xel dem ci oustaz Abdoulaye Diop, sëriñ daara ca Touba Madiana. Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara Diop, nuyu ñu soxna si bu baax a baax. Waaye itam xel dem ci oustaz Cheikh Abdoulaye Sourang ak oustaz Modou Bara Camara, di leen nuyu baax di leen siyaara. Ndax alxuraan moom boo ko tuddee rek il faut sa xel am ci ñum dellu, donte ñi mu dellu dana bëri lool, waaye muntu ñàkk nga sepp ci ñenn ñi yóbbaale ñu si des. Noonu la. Kon tey incha allah rabbi loolu ci lañ war a leeral, def ci ak leeral gu yaatu. Kuy bind nga bind, kuy enregistré nga enregistré, waaye itam kuy copier nga copier, ndax li ñuy leeral am solo la. Waaye mbokk yi, li leen wax léegi ci ñetti fan yi baraxlu day am solo. Am na koo xam ne ni tey ndeysaan ñàkkul ni daa ñëwoon ci Kazu Rajab gi war a dellu, te su delloo du xam fan lay amee 96.1. Ma ne ko ah kay, demal ci Facebook bi nga bind BFM international, BFM international, incha allah nga abonné foofa. Émission yi jaar fii da nga koy mën di am foofa. Waaye ngir ma jox la benn yóbbul boo xam ne ni da nga koy yóbbaale. Ñetti fan ci weeru olof daa fatt, juróomi fan daa fatt, 13 fan lim bu fatt la, 16 fan lim bu fatt la, 21 fan lim bu fatt la, 24 fan lim bu fatt la, waaye 26 fan lim bu fatt la. Waaye itam àllarba ji mujj ci weer wu ne, loolu dafa mat a bàyyi xel. Kon day mel ni ma sax man li may wax nii day mel ni day indi tontu loo xam ne nii Sandini doon na ko wax ci émission bi mook Alaaji Boy Njaay, muy loolu bàyyi Cheikh Gay Rijaal bëgg fàllu di faral di leeral bi ci fatt yak lañ ca war a maanaam moytandiku. Kon tënk bi boo ko jëlee incha allah rabbi da lay dimbali ci lu bari, nga man ni dollee xam fi ngay teg sa tànk, fi ngay teg sa tànk day am solo. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu lenn la woon ci ak leeral bala ñoo dugg ci njariñal la yastaxlifannahum. Waaye itam danañ ci indiwaat yeneen njariñ ci biir insha allah rabbi yu am solo lool, lu ci mel ni càngaay ubbeeku danañ ko joxe. Càngaay ubbeeku loo am solo lool danañ ko joxe. Ba ñu ko temps bi may itam danañ jàllaat ci yeneen yoo xam ne nii ci biir waxtaan wi danañ ci mën na ànd ak askan wi, rawat na question yi nga xam ne nii askan wi dañ koy am dañu ko posé ngir bëgg ñu indi ci ay leeral. Loolu itam lu mën a nekk la. Tawat sàngam lan moo koy waral? Ki ko am yan lekk la war a man di moytandiku? Yan lekk moo gën ci moom? Tontu li bu nekkul léegi itam insha allah rabbi suba danañ fi àndaat yéen ci yóbbulu suba 6h40 jàpp 7h50. Loolu itam su boobaa danañ ko gën a mën a yaatal foofu. Kon loolu itam lépp dañ leen di bàyyi xel ngir bëgg leen a leeralal lu jëm ci seen wàllu santé, seen wàllu wér-gu-yaram. Ndax damay wax naan sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla la bokk. Nit ki su wérul du man dara. Su wérul lan lay bëgg?
Wér rek lay bëgg, wér rek lay gis, leneen lu dul wér du ko gis. Kon kooku itam war nañ koo mën a dimbale bam am ak wér. Ndax damay wax ne doomu aadama ñett yi mu am, wala man ñett yi laa jàpp ne moo am, wala ñett yi laa jàpp gum ne moo am. Muy lan? Ki feebar yóbbu sa bopp, ki feebar ñu yóbbu la, ak ki feebar ñu jël si la. Loolu nag kenn ku ci ne yaa xam tolluwaay ba nga toll ba sabab yooyu am ci. Kon ki feebar mën a yóbbu boppam rek, waaye na yóbbu boppam ñu faj ko balañ balaa toll ci ñu di ko yóbbu. Waaye itam ki feebar ñu mën ko yóbbu, nañ ko yóbbu balaa toll si ñu di ko jël si. Ñett yooyu benn bu ci ne bokkut. Waaye am na koo xam ne ni tey su feebaroon du demal boppam, duñ ko yóbbu, duñ ko jël si. Su ma waxee loolu dana la jaaxal lool. Léegi nan lay def wala nan nu muy taxawee, ban position lay taxawee? Kooko du dem, duñ ko yóbbu, duñ ko jël si, dañ koy demal, dañ koy demal. Ndax léeg-léeg nit feebar ba tollu foo xam ne nii moom dañ koy demal. Feebar ba nag mën naa garaaw, mën naa bañ a garaaw, waaye lenn lu ci ne ak kam dal ak dëkkandoo ya nañ koy xamee, loolu day mate waaye xel. Kon doomu aadama su fekkee da ngaa nekk ci barab ba feebar, feebar ba nga yëg sa yaram rek, waaye demal nga faju ko, bul nekk de sooxaale ba feebar booba ëpp la ay loxo. Waaye feebar ba pare naan ah man ke li ma dal du dara, li ma dal du dara, bis bu doone dara doo doorante dara. Waaw, li ma daal du dara, li ma daal du dara. Damay wax naan bis bu doone dara doo doonte dara, doo doonte dara. Nag li ma si jublu mooy lang daa man ak lang daa jëf ak lang daa wax ak si lang daa man ci gàttal rek doo ko mënati. Loolu moo tax ma wax la loolu. Kon dañ lay mënal. Kon tam kenn ko ci ne da ngay dimbali sa bopp bu baax a baax ci Baol Média FM 96.1 isi jondeem si yàlla Baye Diop, seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane nekk ci waxukaay bi, askan wi nekk ci déglu bi ak seetaan bi. Loolu mooy àdduna. Baol Média FM, rajo askan wi, rajo itam nekk lu ñëpp bokk, ñu war ko yaatal ba kenn ko ci ne mën cee gis boppam. Yéen ñi nga xam ne nii yéen ñuy door dab te bëgg am ay gént yu ngeen di leerlu, incha allah, gént yu ngeen di leerlu, wala nga bëgg a takk soxna, wala nga bëgg a dugg ci mbirum borom kër, maanaam ñu bëgg la soxna, nga bëgg xam ndax yaag sa waa ji seen diggante yi ñaar am na ak dëppoo, waaw wala déet, ndax itam say ba am na ak mucc wala amut ak mucc, su baaxee itam yan sarax nga war a def ba mu gën a dëgër, incha allah rabbi. Gannaaw ba nga xam ne nag baax na ba nga dugg ca, yàlla dogal ngeen dem ba ci biir ay coow am ci biir sëy ba, wan yoon nga war a mën a jaar ba coow loola fay ci jàmm ak salaam, nan nga war a mën a def ba waa kër gi déggoo ci jàmm ak salaam, te lépp rek jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu day am solo, ndax kër léeg-léeg mu neex lool, waaye léeg-léeg mu toll ci diggante boo xam ne ni day jaxasoo bàgg ci lool. Borom kër ga day teel a xëy di guddee wàcc, mën na wàcc sax waaye day mujj jaar feneen, ndax problème yu bari yi nga xam ne ni ma ngi ci kër ga te mënu koo dékku. Loolu itam day am, ñu bàyyi ko xel baax. Te problème yooyu nag la leen ci mën a dimbale mooy fexe ba tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Bu fekkee wax ju ëpp la, lu koy yàq la, ban yoon ngeen mën a jaar ba loola mën a saafarawu. Am na ci lool rab la, am na ci lool def-def la, waaye itam am na ci lool ak reewande la. Ñu baal ñu ci kàddu googu, waaye ak leeral la. Lépp loo gis nag def-def la, waaye def-def yi daa mat leeral. Lu rab def la, lu loxo def la, wala lu bët def la, wala lu làmmiñ def la, wala lu ak reewande def la. Yooyu kon ay def-def la, day am solo. Kon ñu ñëw ci njariñ lenn ci njariñal la yastaxlifannahum, liñ ci jot a xamaguma sa néew, ñu mën koo bokk ak askan wi. Waaye itam askan wi mën a ànd ak ñun ci téléphone bi ci kaw bu jaaree ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha Allah suñ jaaree foofu rek danañ mën a ànd ak ñun ci téléphone bi, li nga bëgg a leer lu ñu mën la koo leeralal. Téléphone bi nag damay faral di wax ne léeg-léeg mën naa xaw a am ay benk ñenk ci wàllu réseau bi, maanaam nit ñi buñ jugandooyee pour ñu mën a jàll da jafe. Loolu ci misaal mooy suñ demoon tey di siyaara ji Cheikh Mouhamadul Mountakha, bunt bi lu muy yaatu yaatu bu mbooloo jógee rek day xat, waaye bu kenn kenn buñ ko defee benn benn wala ñaar ñaar rek dana am ak jàppandal. Loolu misaal la ci. Kon loolu moo tax ma ne la soo wootee jàllul coupeel nga woote waat. Waaye nag sooy déglu rajo Baol Média FM 96.1, jël say écouteur roof ci sa téléphone di déglu, saa yoo demee ba bëgg woote nag rek, waaye ma lay ñaan nga dindi écouteur yooyu, mooy waral dégg-dégg bi gën a neex. Loolu mooy waral sa kër di jeex te la nga bëgg a leeru dana la leer. Waaye li ci ëpp solo tamat ci bàyyi xel mooy loo yor ci kër di lum néew néew da ngay dugg 20 dërëm, 30 dërëm, 40 dërëm ba jëm kaw. Loolu moom loo ci yor lu mu néew néew, incha Allah rabbi da nga mën a tabbe ci jotaay bi ci 88 628 19 05. Xel dem ci soxna Awa Sow ak waa këram, di leen nuyu baax, di leen ziyaare bu baax a baax. Li ñu indi ci la yastaxlifanum, yow mi nga xam ne nii dangaa bëgg a bayra. Xam nga bayra ay jamono ci gannaaw am na lu ma ci jotoon a leeral ci bayra bi nga xam ne ni bayra ku siiw la, maanaam damaa bëgg a siiw. Bokkut ak bayra bi nga xam ne ni foo taxaw nit ñi fekk la fa, wala li ñuy wax njarata, loo yor man ko jaay. Waaye itam bayra damay wax ne daa war di ànd ak kaaraange. Foo romb ñu ne ma nga bayra bukki moom lu matam moytandiku la, daa war di ànd ak kaaraange. Kon bayra baax na lool, waaye rek waaye nay ànd ak kaaraange. Yow mi bëgg a bayra da ngay bind layas taxlifanum, layas taxlifanum ngay bind 1000 nga koy bind ak 15, 1000 yoon nga koy bind ak 15. Soo ko bindee nag nga koy def, soo bindee 1000 yoon ak 15 ba pare da ngay ciy teg in kaanati ila sayhatan wahidatan fa isaahum jamahun la daynal muhra doona. Moom itam nga bind ko limab kun, kun mooy 70, mooy jàpp 70. Moom nga koy bind, soo noppee nga baxal ko ba mu bax, nga daal di koy sangoo. Waxuma la nga baxal ko ba mu bax rek, na mu baxee noonu nga jël ko sotti ko ci saw yaram. Su boobaa moom bayra ba nga bëggoon da nga am lu ko raw, ndax foo tollu mi jaay dañ la mbamtu mbamtee. Naka la def moom ko daa bëggoon a bayra, ñuy wax pareegu ñu mu yàkkamti dem bind lañ ko wax, baxal am ndox sangoo ko. Su boobaa moom sa yaram waxuma la xollee ko, waaye dana àgg ci lool. Kon tam nit day tey bu baax a baax ci lañ koy wax, moo mën di ko jëfandikoo. Waaye léeg-léeg ngay joxe secret noppee go rek, nit ki gaaw jóg jàpp ne lam doon wax kat am na ci lam ci bëggoon, fekk lañ doon wax pareegul. Kon loolu tam du mat a bàyyi xel. Soo ko bindee nag 1000 yoon ak 15, soo paree dañ ciy teg in kaanati illa sayhatan waahidatan fa isaahum jam'un la daynal muhradoona. Moom ngay bind ba mu jeex, nga bind ko 70 fois, maanaam 70 yoon, baxal ko. Soo ko baxalee nag ba nga xam ne nii baax na, nga bàyyi ko ba mu nugg, ba nga xam ne nii dana neex sangoo, nga door ko sangoo incha Allah. Waaye itam boo koy sangoo, la ci gën mooy nga def ci suukar ak lem ak timiñ timiñ. Timiñ timiñ bambara moo koy wax timiñ timiñ, pël di ko wax belewel ngel, saraxule di ko wax lingon lingon. Waaye li ma ci jaaxal mooy man sama kàllaama xamaguma ni ma koy waxee ba léegi, ndax laaj naa ko lu ëpp 100 personnes, waaye ba léegi waxaguñ ma ni ñu koy waxee ci wolof. Léegi nag loolu sax damay may ma posé benn question ne ku ko xam ni ñu koy waxee ci wolof nga woo ma ci 88 628 19 05, ndax man laajagum naa ko lu ëpp 100 personne daal, 100 nit, waaye gisaguma ku ne ma timiñ timiñ nii lañ koy waxee ci wolof. Xam naa du ñàkk bëgg fàllu Baye Cheikh Yéri Diall su ma déggee man maa joyante, wala Baye Sadd Diang, wala Baye Ousmane Gaye, wala Ahmadou Bari, Ndongal Daara Xudóos, wala sax maam Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, moom mën naa ne ku yàgg ak mag ñi la. Ñooñu am naa yaakaar ne bu ñu ma déggee daal danañ ma mën a wax timiñ timiñ nuñ koy waxee ci wolof. Waaw, ndax gannaaw xam naa ko ci pël, pël moo koy wax biliwel ngel, bambara di ko wax timiñ timiñ, saraxule di ko wax lingon lingon. Ah, léegi man kàllaama bi ma nàmp mënuma fexe ba xam ko ci. Loolu tam lu ma yéem la de. Xanaa foofu sax mbootu suñu borom subhanahu wa taala da ciy feeñ. Te muy garab gu am njariñ lool moom timiñ timiñ mi. Su ma waxee garab sax la ma si jublu mooy njariñam la, maanaam day faj. Faj gi mu faj moo tax ma ne garab, waaye ak ñax la. Ñax la goo xam ne nii gu gàtt lay doon, gu tuuti. Tuuti wut nag ba àgg ci lool, waaye li ci ëpp nawet nga ko mën a am. Soo nawet bi jeexee itam mën nga ko am, ndax jamono boobu mën naa naat, waaye bu demee lu yàgg rek pour nga am ko day xaw a jafe. Mën nga ko am waaye ci wowoo bi nga koy am. Ñu nga xam ne ni dañoo demoon ci nawet bi ut ko daal di koy denc. Loolu kon day am solo lool ñu mën koo xam. Xam naa sax du ñàkk ne Modou Diop Thiat moom yàgg na ak mag ñi, mën na maa ñëw ne ma timiñ timiñ kat lii la tudd ci wolof. Ndegam ñoo ngi koy wax ci saraxole ak pël ak yi bambara te mënuñ koo xam ci wolof. Yaakaar naa bu ñëwee danañu ko leeral incha allah. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Soo ko boolee nag timiñ timiñ ak suukar ak lem, da nga koy daal di sangoo. Benn fan baax na, waaye day am doole ba àgg ci lool. Waaw, day am doole ba àgg ci lool. Su fekkee ne mën nga ko sangoo juróom-ñaar ci ay fan wala 14 fan itam dana baax. Waaye li mi bañ mooy nga sangoo ko ci wanag. Bul ko sangoo ci wanag, déedéet. Alxuraan kenn waru koo sangoo ci wanag. Sangoo ko ci wanag mën na la andil sax ay jafe-jafe. Kon alxuraan dees koy sàmmante ak warma ji. Lees taxalifanum danañ ci mocc. Lees taxalifanum des na ci mocc bëñ buy métti. Waaye lees taxalifanum des na ci seet. Lees taxalifanum sax des na ci fas ndigg luy métti. Barakallah, jërëjëf ci liggéey bi am solo bi, suñu technicien yu xarañ yi. Waaye lees taxalifanum des na ci defar diggante bu am ay jafe-jafe, maanaam des na ci def li ñuy wax noob. Layes taxalifanum des na ci fay wax. Waaye layes taxalifanum daal ay njëriñam bëri na. Layes taxalifanum loo ci wax ba jàpp ne lool rek mooy njëriñ la, des na leneen loo xam ne nii andeeguñu ko ci ay njëriñam. Kon lenn ci layes taxalifanum mu ngi noonu. Layes taxalifanum su fekkee ne danga ci mocc li nga xam ne nii mooy bëñ buy métti, benn mu bënn wala muy métti noonu. Xam naa li si gën sax mooy ma leer la su bënnee lang ci war a def lu jiite nga koy mocc, lan nga ci war a def. Xam naa ñi envoyé message moom macha allah, waaye bu fekkee da ngay leerlu da ngay jaar ci 88 628 19 05. Moussa Ndiaye yaa ngi ñuy bàyyi xel, jërëjëf. Waaye itam sëñ Seexuna Gay, jazakallah xayran. Ñi seetlu kon mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu mel ne am na koy yëglu, ñu jële ko ci yoon wa ànd ak moom incha allah rabbi leeral ko li nga xam ne nii moom lay sàkkoo leerlu, ndax day indi tontu wala day laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kooku rëcc na, waaye dana mën a ñëwaat jaar fi mu jaaroon ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Ndax day indi tontu wala day indi question wala day laaj, loolu itam lu am solo la. Mbokk yi, layas taxalifannum su fekkee da nga ci mocc bañ buy métti, da ngay jël paaka ba nga teg ci laam nga wax layas taxlifannum ba màgg nga, man nga wax benn yoon, man nga wax juróom-ñaar yoon, dagg. Ñëwaat yes taxlifannum, ñëwaat as taxlifannum, taxlifannum, axlifannum, Li fan hum fan na hum na hum hum. Noonu nga koy toftalee ba baat ba jeex. Saa yoo defee nga ñaan tëfli, incha Allah rabbi. Su fekkee nag bëñ bi daa bënn, xam naa nag ñenn ñi ñu baal ma àq, ñi nga xam ne nii loolu mooy seen liggéey, ndeysaan, dañu jàpp ne da leen yàqal wala leneen, waaye déedéet, dañu leeral rek ngir bëgg askan wi ñi nga xam ne nii seen loxo jutut seen gannaaw ñu mën di defal seen bopp. Loolu day am solo lool, loolu day am solo lool. Moustapha Mbaye, macha Allah, jërëjëf ci commentaire yi ci Facebook Baol Média International. Ay waay, barakallah. Waaye su fekkee ne bëñ bi daa bënn, da ngay wut xorom polle nga tëccee tëcceel ko ba mokk, nga def ko ci bëñ ba. Jamono boobu nag mën naa xaw a saf lool, jamono boobu mën naa xaw a saf, waaye da koy rey. Lu ci baax lool la, dana la ci dimbale, dana calmer métti wa. Dangay gis sax lenn ci ay pat yoo xam ne nii dañ koy liggéeyee, wala buñ koy liggéeyee dañ cee def li nga xam ne nii mooy xorom polle ngir baax gu mu baax. Kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su boobaa nag su fekkee daa bën na itam, soo si defee loolu baax na lool, waaye boo koy mocc itam mocc gi baax na ci lool. Waaye mbokk yi, damay wax ne bëñ buy bënn li koy sabab bari na, waaye ñu indi si ñaara. Benn mooy di jaxase lekk gu tàng ak gu sedd. Lekk, maanaam lekk lu tàng ba pare rek tourné jël ndox mu sedd naan. Xam nga ñaari degar yu ñaari dosage yu ànduñ, lu tàng ak lu sedd foo leen composé rek dana daal di def njeexintal ci jëmmi doomu aadama ji. Kon loolu soo ko xamee da ngay def saa yoo lekkatee ba pare nga bàyyi ab diir door a naan ndox. Fekk lekk ñëwu tàng wa nga lekkoon reposé no, maanaam toog na benn place nga mën a naan ndox moomu nag. Fekk itam bëñ yi tàngaay ba nga xam ne nii moo nekkoon ci bëñ yi dañ na. Gis nga mbokk yi, jinni du lekk mukk ñam wu tàng, déedéet. Jinni ci boppam ñam wu sedd lay jëfandikoo. Am na sax lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne moom aw ñamam li ci ëpp day fanaan ndax bëgg mu sedd. Waaye jinni ci boppam lu fonk wéeru la, maanaam toog wéeru. Wéer yi kon dafa baax lool lool ci doomu aadama, bari na lu muy def ci nit ki. Ñu bàyyi ko xel bu baax moom wéeru moom. Waaye itam da ngay gis ne boo demee ci téere Sëriñ Soxi Mbàkke radiyallaahu anhu, ñu koy wax Xuratul Hayni, ku ko tudd nag sa xel demaat ci weeru màgg wi, weeru tedd wi, weeru sell wi, muy weeru koor. Ndax lan naafile yi nga xam ne mu ngi ko ci indi ak yeneen njëriñ yu bëree bëri. Waaye liñ ci jublu wax rek mooy mi ngay wax ci njëriñ loo xam ne nii nit ki ni mu war a dundee. Yaa ngi dégg sax ci biir am mbindam ma ngay wax naan nit ki sopp nañ su añee ba pare mu dox tuuti, doonte 40 jéego la, door a toog wala door a tëdd. Te itam foofu sax dañu bëgg nit ki soo añee ba pare mu dallu ab diir forbët. Loolu itam dana tax mu gën a nekkaat bu baax a baax. Loolu dafa baax ci nit ki. Waaye itam da nga dégg ci ay am mbindam mu naan la bul lekk ñam te reesul ngay lekkaat weneen, maanaam foo romb ak lekk rek lekk, loolu moom baaxul ci nit. La gën mooy nga lekk ba suur bàyyi. Te sax dañ lay wax ne la dee lekk bala ngaa suur nga bàyyi. Waaw, dee lekk bala ngaa suur nga bàyyi, ndax biir dafa am ñaari pàcc jàpp ñett. Benn bi mooy fi ñam wi nekk, ñaareel bi fi ndox mi nekk, ñetteel bi mooy fi air bi ne. Te léegi nag lenn lu ci ne wartu jël place am ba fees dell, il faut su jëlee te war naa bàyyi tuuti, mooy tax nga mën a am jàmm ak salaam. Waaye dañuy wax ne sax biir moom bu feesee rek xel ma la muy ñekk dem mooy nelaw. Te soo nelawee nelaw yu bëri sax jaamu Yàlla day daal di néew, donte sax nelaw ci jaamu Yàlla la bokk, waaye yu bëri nga bëggoon a def doo ko mën a def ndax ñàkk sa temps. Kon incha Allah di leen fàttali ne yéen ci seen émission Nuurul Asraar, talaata bu ne Sëriñ Mara Sow daa ko def. Xam naa nag ñu ngi koy séntu da ci kanam rawati incha Allah. Waaye lu ci mënta am dañ ko fee wuutu ngir ànd ak askan wi ci li nga xam ne nii moom la daa jàngale di ko leeral ci wàllum tabixa, donte xeebu na ci lool, waaye bëgg Askan wi xam fi ñuy teg seen tànk ba suñ ko tegee du nekk ndëgg sërëx. Waaye itam ban yoon la ñu mën a jaar ba suñ ci jaaree duñ réer. Loolu itam lu am solo la. Kon dañu ubbi antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi, incha Allah ku ñëw dañ la mën a ubbil nga yàlla si. 21 heures jot na ba tegal 46 ci ay simili fii si studio Ndem si Yàlla Baye Diop, waaye itam jot ci Daaru Xudoos ci kër Sëriñ Moustapha Saliou, jot ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Saliou, waaye jot ci kër Sëriñ Mortala mu Sëriñ Saliou, jot ci kër Sëriñ Basiiru Mbacke mu Sëriñ Saliou, jot itam ci kër Sëriñ Basiiru Mbacke Xelkom. Waaye noonu la jotee ci Xelkom gi ci kër Baye Guèye. Xel dem ci ñu koy nuyu baax ak siyaare moog waa këram ñëpp, di leen nuyu di leen siyaare. Sëriñ Xaadim ci daara ja, soxna Xadi ñu ngi lay nuyu baax a baax di leen siyaare, soxna Rama Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu di leen siyaare, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy bu ma jokkoo gi. Da ngay dégg mu naan la am na ci docteur boo xam ne nii daana digal doomam naan ko saa yoo bëggee tur ndox na nga dem tur ndox, bul saf di tuur ndox di ko téye, loolu baaxul ci yow. Waaye itam nag bul dem cabine, bul bëgg dem cabine téye ko lu yàgg, loolu baaxul ci wér-gu-yaram. Waaye itam bul di bëreel ab jaxasoo, jaxasoo bul di ko bëri. Bu ñu waxee jaxasoo nag mooy waxuñ ne nekk ci biir nit ñi, waaye nga yor soxna waxtu bu ne saa su ne nga bëgg di jëflante ak moom, loolu dañuy wax ne baaxul ci wér-gu-yaram. Donte nag ci li ñuy wax néegu sëy la bokk, ndax am na ñoo xam ne boo tuddee foofu tey ñu xaw laa mere, waaye li baax ci nit ñi mënut ñàkk ñu wax ko. Waaw, li baax ci nit ñi moom il faut ñu andi ko leeral ko askan wi ba mu leer ci ñoom. Léegi nag su boobaa kenn ku ci ne na yaay xool la ngay doxee.